أكرم بربي أصحابي ليلا لقربي مع البلاء قد بات يسري من بعد التور مديم بر في الأنبياء سالمين مع الأمين فوق الأمين الأنبياء.
Auzu billahi min ashaytaani rajim. Bismillahi arrahmani irrahim. Assalaamu aleykum mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñoo ngi leen di nuyu bu baax te di leen siyaare. Nuyoo boobu ak siyaar bi ñu ciy jiital Cheikh Mouhamadoul Muntaqa Ibnu Cheikh Mouhamadul Bachir mi toog jataayub Serigne Touba Xaadim Rasul. Waaye na nekkat lan koy toftale jàmbaaram ju mag ja di Serigne Amdi Khady Fall mi toog jataayub maam Cheikh Ibrahima Fall Babul Muridina. Mu mel ni jataay bu tedd bii kat ñu teew seq ko ak sunu kilifa gu tedd gii nga xamante ne mooy Serigne maam Cheikh Fall moom sëñ Abdoulahi Fall Ndar moom Cheikh Ibrahima Fall Babul Muridina. Mu mel ni nag ndigal dafa jóge ci kilifaam gu tedd muy Serigne Cheikh Say moom Cheikh Souhaïbou, mu jox ko ndigal mbàcc fële ca dëkk bu ñuy wax Linguère. Mu mel ni ndigal loolee kat moom la sëriñ bi di soññee te di ci soññe mbokk taalibe yëpp, ndax maamam ju baax ja kat Cheikh Ibrahima Fall Babul Muridina dafa waxoon daal ne doom sëriñ Bamba kat ku may liggéeyloo fàttewu la, waaye nag saa bu lay digal dalaa bëgg a dimbali. Kon ñun mbokki taalibe yi nanu xam ne sunu ndimbal ma ngi ci ndigalul sëriñ bii. Kon kaddu gi xam naa ne dañ koy jox sëriñ bi, bu ko defee mu woote mbooleem mbokki taalibe yi nga xamante ne ñu ngi ci biir réew mi ak bitim réew, ndax départ bi kat la 4 la incha allah fële sa Thierno Ndiaye.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokku jullit yi, mbokku taalibe yi, ñoo leen di nuyu di leen siyaare, di jiital ci nuyoo bi Sëriñ Muntaxa Mbàkke, di ñaan suñu borom yàggal ko fi ànd ak wér, ba lépp lu mu naa la liggéeyal Sëriñ Tuubaa Xaadim Rasuul mu def ko nu mu ko bëggee tam ànd ko murid yëpp ak jullit yëpp. Ci teg Sëriñ Cheikh Ahmadou Mbàkke Souhaïbou mi nga xam si nii mooy taawu Sëriñ Souhaïbou, tey toogaay fi toog fi toogaayu Sëriñ Souhaïbou tam mati ko sëkk dara Yeesu ci. Di ñaan suñu borom yàggal ko fi, wéral ko fi, ba lépp lu mu naa la liggéeyal waajuram mu tedd ba Cheikh Souhaïbou Mbàkke mu def ko nu mu ko bëggee te ànd ko jullit yeeg taalibe yëpp. Di ci tegit Sëriñ Mor Talla Fall mi xalifa Sëriñ Abdoulaye Fandal, moom mi nga xam si nii moo fi toog jotaay Sëriñ Abdoulaye Fandal. Di ko ñaan it moom it mu yàgg fi lool te ànd yoon ba lépp lu mu neel yéen liggéeyal si maamam ci Cheikh Ibra mu def ko nu mu ko bëggee tañ ànd ko moom. Ndigal nag dafa jóge ci Sëriñ Cheikh Ahmadou Mbacke Souhaïbou ñëw ci suñu jëmu yii ak mboolem taalibe ak soppe yi. Muy ndigal lan? Muy ndigal loo xam si ne ay tool yoom am fële ca Touba Vélingara, moom lañu wax Vélingara Ferlo, mi ngi nekk ci Matam. Muy liggéey boo xam si ni liggéeyu mbàccum gerte la ak jëru ko sol ko ci saako yi, roñ ngooñ mi, soog a ñëwaat sàkku ci moom ñaan. Liggéey boobu nag lañ ciy woote di ci soññi mbokk jullit yëpp, rawatina mbokk taalibe, rawatina nag ñi ñu bokk ak Cheikh Ibra. Ñoo ngi leen ciy soññi bu baax a baax, di ci sàkku seenu jàpp ak seenu ñëw, ndaxte ab ki nga yaakaar moom heure bu la liggéeyloo rek la laa bëgg a jariñ. Ñoo ngi ciy sàkku ñëpp ak teewaay ñëpp. Ñoo ngi fas yéene nag jóge fii la 4 incha allah, ginnaaw foofu daa xaw a sori. Buñ fi jógee des na jaar Touba ci pencum sëñ Ablaye Fandarma, ñi ci yéeg yéeg te ndax oto yi fii lay déparé. Buñ fi jógee fas yéene jaar ca kër sëñ Souhaïbou Mbàkke ca penc ma, yéema gis sëñ bi siyaar ko, mu ñaanal ñu, xamal na ko foofu lañ jëm. Bu ñu wanee waññee ko, bu ñu demee liggéey ko ba am ba liggéey nañ ko war a defee ba mu mat sëkkit, noonu lañ ko fas yéenee. Di ñaan ñu day cee ngërëmu sëñ Touba ak ngërëmul Cheikh Ibra, te am nañ ci yaakaar bu baax, ndax sëriñ Cheikh Souhaïbou Ahmadou Mbacke ku mu gërëm Cheikh Souhaïbou boo la gërëm, te sëriñ Cheikh Souhaïbou ku mu gërëm sëñ Touba la gërëm. Kon nag ngërëm yooyu yàlla nañ ci dajeek moom, suñu borom defal ñu ci lu koy suñu waxtu saxat daara ni ci barke sëñ Touba, barke Cheikh Ibra. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. Ñoo ngi nuyu ñëpp, di ziar ñëpp, di wax ci kàddu suñ maam Cheikh Fall ci woote gi, di ci woo waa daayira bi yëpp, waa daayira fédération bi, di ci woo waa yëmbal gi yëpp, Caaroy, képp koo xamante ni yaakaar nga maam Cheikh Ibrahima Fall, ñoo ngi la ciy woo. Diggante yëmbal goog Caaroy ak waa Italie, si njiitalu soxna Nday Ndooy, ñoo ngi ko ciy woo. Di ci woo waa Amérique, ku ci mel ne Mortala Ndooy, di ci woo bépp taalibe, di leen wax ni sëñ bi tay liggéey bi kat ñor na ko, ñor na ko trop. Waaw, bëgg na ñëpp ñëw si. Jërë ngeen jëf.
Kon mbokk yi, bés baa ngoog La 4 incha Allah bu soobee Yàlla. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
بربي أصابي ليلا لقربي مع البلاء قد بعث يسري من بعد التور مديم بيري في الأنبياء سالمين مع الأمين فوق الأمين الأنبياء